Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Teel micro bi, jëlal micro bi tey.
Maa ngi bëggee mbooloo mi fi teew ñëpp. Ziar sama grand bi Cobra ak sama grand Kirias mi, maa ngi leen bëggee yéen ñëpp.
Teel micro bi sa gémmiñ, waaw, tey ko sa gémmiñ.
Maa ngi ziar ñëpp ah. Di leen kontaane, di wax ne li am na solo. Maa ngi koy rafetlu bu baax. Bi may dugg si dama dégg ngay wax si King Boisson bi.
Waaw, King Boisson.
Maa ngi leen di xamal ne.
Modou Lo TAB, fils de Ñoxor bu konte yem. Ndeysaan bëri li tax ñu neex ma, ku ci nekk day bëgg buñ ko tuddee ñu tudd fa mu dëkk. Modou Lo bu teye, aca Modou, ana Modou Lo, jógal, aca tëggal ko.
Yow mi Modou Lo, tàccu leen Modou Lo, champion bangoogu. Ay Modou Lo, xarañ Lo.
Te yee
Yola man aw fils de Ñoxor, fils de Ñoxor, fils de Ñoxor, fils de Ñoxor. Aw ay waay, xoolal fils waay, aw waay.
Contrat nañ leen di wax li ngeen di signé lan la, li nekk ci biir contrat bi.
li nekk ci biir contrat am na solo.
Parce que ñaare da ngeen dégg ñu ne dagg nañ leen, ngeen di xatraay di saaga naan diw dagg nañu nangam, te xamu leen tax ñu dagg leen. Dafa am loo xam ne règlement moo ko lié ak ñun.
Lan mooy tax ñu dagg mbër?
Dafa am yoo xam ne boo ko defee mën nañ la koo jéggal, mais am na loo xam ne boo ko defee mënuñu la koo jéggal. Maanaam bi ci njëkk mooy contrat bi nga signé, dañ naan la yow mbër mi bu fekkee ne yow yaay bëre spécial, may nañ la sept personnes. Juróom-ñaari nit yooyu booy bàkku am nga droit ànd ak ñoom bàkku ci juróom-ñaari nit yooyu nga yem. Ñu ne booy lagg yow mbër mi na nga ànd ak ñaari nit, kenn ki nekk sa ndeyjoor, kenn ki nekk sa càmmoñ, wala yéen xam nu ngeen di àndee, mais bu leen weesu ñett. Ñu ne la boo daanee am nga entraîneur boo xam ne moo toogoon ci cimikaay gi toogal la fa, soo daanee moo lay ñëw jël si la, génne la say supporter, soog a ñëw yuuxu songu la. Ñu ne booy bàkku bu ñu fekkee dañ laa may 5 nit, 5 minute ngay bàkku. 5 minute yi dafay jeex. Gis nga bu ngeen tegee seen tànk ci kaw piste bi, bu ngeen xëppoo ndox mi rek déclenché naa sama chrono. Léegi yow da ngay taxaw nag naan nii def nii dëpp dem fee dikki ne man montre bi mi ngi dox, daw dem supporter dikkaat, loolu lépp montre bi mi ngi dox.
Na leer de, na leer. Daw dem ci supporter yi ñëwaat.
Soo bàkkoo ba pare ba ñëw ci mbër mi, gis nga loolu ngeen di samp seen loxo ci mbër mi, ci géwél bi muy tëgg ba léegi contrat bi mi ngi dox sama diggante ak yow. Xam nga fan laa lay paree bàyyi boo paree ba wàcc piste bi.
Yëkkatil micro.
Loolu yi kan it ñu xamaale ko ci. Bi ci des mooy nit ñi ñi leen ñi la ñu leen may làmb ji ren ak làmb yi fi daan am du bokk. Na ngeen ko sóoraale bu baax parce que làmb ji ren dina metti, te nag il faut ngeen jàpp ci parce que ci côté organisation laay wax. Ku ci nekk liñ la may soo dikkee na nga ànd ak ñoom, respecté ñi nga xam ne ñoom nga fay fekk. Gis ngeen ñii ñu naan ay parrain lañ, seen xaalis bii ñuy dajale di ko indi ci làmb ji moo nañ ko jox seen njaboot. Ñii ay boroomi kër lañ, ay muskalaf lañ.
Waaw,
Suñ jëlee seen xaalis ñëw toog ci làmb ji, ñu naan Cheikh Thiam naan sëñ bi mu ñu toog ci làmb ji pour sagal leen la. Ñun ñii ngeen di gis naan waa CNG dañ ñun dundeewuñ seen xaalis. Man fonctionnaire l'État laa, damay fay ko par weer. CNG amul ku ci fay ko par weer. Ñun dundeewuñ seen xaalis, soxlawuñ ko. Mais dañoo bëgg moom ko règlement moo ñu boole, nañu respecté règlement bi. Loolu laa ci doon yokk.
macha Allah.
Xam naa ne du ma seenteeg yéen loolu ci bisu làmb ja. Ah
Temps bi ci biir géew bi
waa temps bi aussi boo ñëwee di xëppoo galaaj.
dañoo mën a xëppoo de.
Waa xam nga galaaj gi dañ ne bu arbitre bi taxawee bu ne fur soufflé, su soufflé benn yoon mi ngi lay woo, mu soufflé ñaari yoon mi ngi lay woo, su soufflé ñetti yoon ñun suñu chrono déclenché.
Waaw waaw. Déclenché ngeen.
Voilà, xam nga léegi dañoo bañ ba ne su ngeen dikkee ci làmb ji
Mbaa soufflé yi du ko ensonné wandoo bo
noonu du ko ensonné, da leen may diir.
nay leer
Dañ ne boo duggee ci làmb ji sa li ngay sangoo war nga koo mën a commencé di ko sangoo ba booy ñëw ci géew bi ñetti biteel rek ngay indi wala ñaar.
wala ñaar sax.
Mais damay gis koo xam ne booy ñëw da ngay indi sa fanweeri biteel ci géew bi, alors que 20 nit yi nga àndal yëpp ñëw dugg ci géew bi. Loolu ba aussi duñ ko may kenn. Làmb ji ñun yéen lañ koy defaral. Man du yàgg ba ma sëgg naan damay bëre, sama doom du yàgg ba sëgg ci di bëre. Mais Ngom ko yàlla dogal ngeen bëgg ko mu takk opté ko, il faut la ñu organiser leen ko. Ñun seeni organisateur lañ, ñun yéen lañ fa nekk. Ndax promoteur bi bu tëggee perte balaay génn mètre bi ñu ne ko joxal xaalis su bëri seen xaalis, dërëm du des balaay guddi bala ngeen a sëgg bëri seen xaalis récupéré nañ ko ba de ba téye ko sur poche. Kon ñun yéen lañ fa nekkal ba nekk ñu fa promoteur. Promoteur bu perte ak bu perte suñu nekk.
Léegi mbër bi su waree def 5 millions 5 minutes ci géew bi, Def 10 minutes, 10 minutes ñaata ngeen koy dagg?
Waaw, Waaw, dañ ne bu fekkee ne 10 minutes la, benn minute bi mën nañ koo déclencher def ko 1000 francs, ñaari minutes ñu def ko 2000, 3 minutes ñu def ko 3000, 4 minutes 4000, 5 minutes 5000, ba 10 000, ba yaa xam ba fa nga yem rek.
Waaw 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 waaw. Minute 1000 francs.
Minute 1000 francs la.
Yéen a ko dégg de, minute 1000 francs.
Tous bi jàmbat nañ ko seeni promoteurs yi ñaan, xam ne ñoom bu dégg bëccëg dañuy ñaan, ñaan nañ ba may nañ leen ci lu bari.
Ah, ayca, jaajëf jaajëf, macha Allah.
Loolu rek laa doon wax ak yéen, kon jërë ngeen jëf.
Duma dem, fii lay tooge. Seex Caam kii man na góore.
Yaaya boy yow baay boy Seex Caam kii ma doore.
Duma dem, fii lay toog ba Seex kii man na góore.
Yaaya boy baay boy Seex Caam kii ma doore.
Duma dem, fii lay toog. Seex Caam kii man na góore.
Cambabel de ba caam mooy gi ñëw ma gaasi mag sey na ma way ak bëgg ministre Dame Diop. Jàmbaari Serigne Saliou, kooku mooy borom jaam ak jamono, moo ne wote leen ma ndaw ñi ma dem ca ñoom la sama baay defoon ca mag ña Seex Caam. Serigne Saliou na ki nga doy loo ca Babel cerki del baar di borom la ko tonto Seex Caam woon naa la jàggaani woo mbaax ci sa kër yaay nga doon ne mbaax sa baay sa yaay daw dàq gan ba ca ñag ba mu door a taal Seex Caam. Sa baay bëggul ko xiif ba bu reer lu mu koy coow ca Babel. Jàmbari Dam Jóob jaa ngi nii, doom yaay Zaal confiance borom Baol production. Man de bëgg naa sama waaji. Lu ñu ba jeexul jokku fa sa tey doon maam Seex Caam.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di woo waa Mbàkke Bool bu baax a baax baax si làmb ji.
Woote teel na, nuyool rek, nuyool rek.
Waa diglu ma rek, waa maa ngi nuyoo waa ba ci kanam ko.
Ayca ayca, jaajëf.
Asalaamaaleykum mbokk Mbaye Waaw, xel la, mais man itam xel la te gëm naa sama bopp.
Nee na xale la du sonn.
Nga xam ne doomu Mbaxaan lay dajal. Waaw, su ma jógee ñëpp jóg. Waaw, kii taxumaa jóg te mënumaa tee.
Ah,
Waaw, kii li ma yor xejul ci moom.
xool nga ko bu baax.
Suñ jàkkaarloo jouru lamba dina tiit, dina tiit.
Nee na tiit.
Waaw,
Foo teg loolu? Foo teg loolu?
ah, sama gëm-gëm. Waaw, ak li may àndal.
Mais damaa gis xale bi ñeme la.
Kii fii la rek. Combat bi wax la ci am. Non, non, wax la ci am.
Wax la ci am.
Waaw,
Ah, nee na wax nga ci am de.
Dama ne la kii moo njëkk a bëre de, waaye bu neexul woon man du bëre grand combat.
Ah bon?
Kii promoteur basé wul si moom.
Ah, waaw, mbëru gox nga de,
Man mbëru àdduna laa, neexuma mbër buy bëre boo xam ne ay benn oto ay ñaari oto.
mbëru gox nga de moom.
Man àdduna may topp, àdduna moo may topp. Billaay wallaay taala. Di woo waa jàmm gën bu baax nag, di nuyu sama coach Gabar ak coach Moussa. Barki démb dañ ma doon baatare.
Sama xarit bi Moussa.
Billaay wallaay taala. Di ñaanal lis yàlla na ko Yàlla may ndam si kaw Naaru Sokaas. Kii billaay wallaay sama avance yaa gën a ñëw si moom mu koy daw.
Ah bon?
Combat yi mu bëre yëpp.
Non, kii moom du daw avance. Grillage grillage du daw avance.
Mbaye Babacar, man damay xool, damaa bëree. Xam la moo dama jël kii, ñi ma waroon a bëreel jëluñ ma.
Ah waaw.
Ama laa waroon a bëreel, Ama bu Gàmbi. Kii du man ak moom. Déggoo ma laa. Kii bu nekkuloon man du bëre grand combat. Kii moom jiitu si làmb foofu, bu nekkuloon man du bëre grand combat.
Loo koy andil jour ba?
Kii bu kii nii du ma nekk fii di bëre ak moom, damay yeb de. Kii dama koy dóor mu daanu.
Eh, dóor.
Ki soxor kale ka gën a metti, dama kaa dóor mu def quatre appuis. Kii bu arbitre sifflé ma dóor ko mu daanu.
Bàkk nga njaag de.
Si marché syndicat bi lay fanaan.
Mari Sadika ba
Fekk naa ko fa ñaari yoon mu biddanti.
nee na da lay dóor nga wàcc.
waaw, loolu ay waxin la rek, ay waxin la, ay waxin la.
Ah ah,
Mais ci ñun dañoo gëm suñ bopp, ñun dañuy liggéey, ñun topp ñu mber.
Chaque jour mbër yor la.
Léegi yow Loo bëgg a Kii ku ko yor?
Laurent moo ko yor. Ñun suñ neexee ñu fanaan syndicat. Ñun ay mat lañ jëm ak amango ñooñu la ñuy jaay syndicat. Ñun gëmuñu loolu, gëmuñu topp mbër. Kii waa Jamagen ay tapet lañ.
Loolu moom du wax.
Ay Jamagen ak Pikine la.
Jàmm gën yii. Jàmm gën am na heure ba nga xam ne doo
Wuyu ma. Déggoo ma, déggoo ma de. Jamagen ak Pikine la. Moom daa woo Jamagen, man waa Pikine la, waaw.
Nee na tàppet
Dama bëgg muy maanaam chaque jour man su may bëri di ba ma neexee jàmm gën bu bari, su may bëri ay adversaire, su ma amee combat nii ak contrat ak ñoom, dañuy tudd naan ay Laurent. Laurent bëriwut ak yow, du yow ak moom. Laurent sama diggante ak moom du làmb. Dama doon ambulant neex jàmm gën, muy liggéey tailleur, ñu xamante. Du làmb. Bàyyi leen bu ñu waxee ngaan ay da ngay topp si ginnaaw wax garaawul. Bu jour ba Laurent du dugg si géew bi de, man ak yow la si biir géew bi. Te yow fi ma jaar, billaay wala boo fi jaaree dégg mes condoléances. Maa la man, maa la ëpp doole, maa la gën a doon xale. Lu leer laa lay wax. Grillage du man, du ma adversaire mbaam àll yi nga doon am déranger ngay bëreel borom mbaake bool.
Bul tooñ kenn, bul tooñ kenn. Maa ak yow la, bul tooñ kenn. Ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, ay jarul ay mbaam àll. Bul tooñ kenn, ñooñu ay nit lañ.
Waxuma la mbaam àll, dama ne la du ma adversaire.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.